Xalass.
9h33 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu am mbégte di àndaat ak yéen ci Xalass, di suñu journal fait divers fii ci RFM. Ma nuyu sama waa ji passe partout, passe na nga def.
Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Aleykum salaam.
Di la jaajëfal bu baax, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp. Di leen ñaanal jàmm.
Ñaanal jàmm partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, mu di sponsor yu émission Xalaas. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bu ñu ko waxee, xel day dem ci gàmmu vite fait bi. Dañoo njëkk indi cuuraayu bant boo xam ne bi mu ñëwee ci la nit ñi tàggoo ak ay yoo yooyu sonaloon lool waa Sénégal. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi cuuraayu vite fait, muy cuuraayu bant buy dàq ay yoo ba pare di la bàyyi la xet gu neex. Ñu ne duñ ci yem, dañuy indi cuuraay boo xam ne spécial pour kër yi la. Ne bii cuuraay aawo, bii cuuraay ñaareel, bii cuuraay ñetteel, ñeenteel mi ngi ci yoon bi. Nee nañu balaa sedd bee jeex dinañ indi cuuraayu ñeenteel vite fait. Ñu indi frotté bu efficace tax nit ñi tàggoo ak yaram buy metti. Indi nañu vaseline ngir période sedd bi, vaseline vite fait. Indi nañu crème ak crème pied marque vite fait. Yamuñu ci, ndax pâte dentifrice vite fait am na, lipolèvre vite fait am na, savon king anti acné wala aloe vera, yooyu ci gàmmu vite fait bi la bokk. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 77 806 15 19. Di leen remercier bu baax a baax. Bijouterie La Rotonde également di gunge waa réew mi ci ñu bëgg, ndax ay bijoux yu rafet, ay bijoux yu garanti, ay bijoux yu original ci design bu yéeme. Ku ko bëgg ci réew mi, da ngay dem bijouterie La Rotonde. Feneen foo dem fudul foofu, yàq nga sa xaalis. Boo fa demee, sa xol dina sedd, ndax loo mën di yor rek di nga fa am bijou yu gën. Sénégal ñëpp a leen xam, ñëpp a leen ràññee, ñëpp a leen naw ci liggéey bu rafet. Ñoom bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye fa la ñu nekk, immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi. Boo fa taxawee wala zone boobu yépp, côté place de l'Indépendance ak li ko wër, foo laaj bijouterie La Rotonde ñu wan la ko. Bu la neexee aussi mën ngeen leen a woo ci 77 348 96 96, 33 841 65 95, 70 639 60 60. Di wax gaa ñi nag ne dañu indi arrivage bu bees tàq ci ay marque yu yéeme, marque Pomi, Kawora, Paula ak yeneen. Bijou 18 carats, or 21 wala 24 carats. Dem leen ci bijouterie La Rotonde. Ñu jeexale ak Optique, bon, avant Optique Vision Plus, avant ñuy jeexal kon dañuy ñëw ci Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci réew mi ngir tàggale leen ak jafe-jafey lunette. Du ngeen jaaxleete ci lunette yu cher, du ngeen jaaxleete ci lunette yu garanti wul, du ngeen jaaxleete ci ay lunettes yu rafetul. Lépp Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi. Nga am say lunette mu yàqu, nga bëgg ko defaraat, jarul ngay commander accessoires yi. Boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, li nga fa bëgg dina ko am, ay cadre sur mesure, bu la neexee commandé ko, matière boo ko bëgg nag, muy métal, muy caoutchouc. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi, lunette médicale wala ay lunettes yu fashion ci marque yu yéeme yi, ay Ray-Ban, Rico, Mirado, Utica, yooyu yëpp am na ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Showroom bi ci VDN bi la nekk fii ci Ndakaaru, dend ak hypermarché exclusive. Boo demee Kër Mbay Fall fekk leen fa, nga dem Mbour ña nga fa, Touba ña nga fa, Saint-Louis am na boutique Optique Vision Plus Sénégal, Louga am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal. Si numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Kirène avec Orange la ñuy jeexale. Ñoom ñi nga xamante ne ji Saint-Valentin 2.0 la ñu indi ci mois de février bi, boole ko nag ak ay ngañaay yu baree bari te neex, ay montre duo, montre connectée wala ay AirPod wala ay téléphone ci Saint-Valentin 2.0. Jagleel ko nag ñi nga xam ne ñooy ay abonné yu Kirène avec Orange. Bokk ci yomb na, da ngay wut puce bi, bu ko defee mën a topp instruction yi ñuy jox ngir dund mois de février bu neex ak Kirène avec Orange. Mais dellu si ci Passepartout, ñu ànd ci Xalaas. Xalaas Express am na.
Emirates Fly Better, jaajëf waay Ndiaye.
Ay publicité gratuite bi nag la ci dugal.
Yóbbante ab publicité gratuite kay weesu nga sol sa blouson Arsenal toog jàkkaarloog écran bi di muy génn kay, loolu kay publicité gratuite mun ko weesu. Man damaa lire rek.
Waaw, mais fi mu ne xam nga ñun rajo la ñu wax.
Waaw.
Fi mu ne rajo lu ma neex sol.
Waaw.
Ñoom Yacine Pouye ñoo ci dugal ay digitalisation, bëgg a jaay innovation yooyu, waaye ñun rajo la ñu wax. Man fi mu ne su ma neexoon sax dese silettement kese.
Waaw.
Yoonu kenn nekku ci.
Waaw.
Kon kay mais yow mi ko wax nag yaa ko wax ñëpp.
Waaw, mais.
Xam naa ne su ma toogee tuuti nga ne blouson bi Londres la jóge.
Mais dafa leer.
Loolu lay bañ.
Buckingham.
Déet, Arsenal.
Buckingham Palace.
Fu ñuy commencé.
Jaar naa fa, yóbbante àq la. Xam benn soxna bu ñuy wax soxna Fama Ndiaye. Ma nga dëkk ca Thiès bi, jamono yi mi ngi Kër Massar. Dafa tawat nag ba tëdd. Leen daa balaa même lu ko neex mu yeewu taal RFM déglu Modou Mouhamed Ndiaye, tawatam bu wàcc.
Ndeysaan.
Yóbbante dañ ma ko yóbbante démb nag, ma yeggee la ko.
Dama ko ciy dolli leneen.
Waaw.
Moom sama yaay la.
Sama yaay Faama la tudd.
Jeex na.
Mu sant Njaay teg ci ñu bokk baay.
Ma ngoog.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Ne ko yóbbante bi yegsi na, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ak képp koo xam ne jamono ji yaa ngi tëdd feebar. Muy ñi ci hôpital yi, ñi nekk ci kër yi feebar. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Képp ku sunu borom teg nattu rek, Yàlla na la ko teggin.
Amin, amin.
Muy nekk prison yi. Ñi nga xamante ne ji jamono ji seen bopp dafa tëju ndax bëgg nañu, am nañu soxla bu jàmp ñu war koo régler, xamuñu fu ñuy jaar. Ñoo ñëpp Yàlla na leen sunu borom taxaw.
Allahumma amin, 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 amin yaa rabbi, amin.
Fu ñuy commencé?
Waa ji Ndiaye. Multi service la yore. Dafa def benn constat. Moom daa def benn constat, moom ci xaalis lay liggéey quoi. Mais moom xaalisam, bu yoree xaalisam du am problème. Mais bis bu yoree xaalisu jàmbur, même bu ko boolee xaalisam, xaalisu jàmbur danaan mëy te du xam fu xaalis bi jaar.
Day réer, dañ koy sàcc, da koy dépenser, da koy.
Du ko dégg ko Njaay kay, maanaam moom xaalisam bu doon 1 million.
Waaw.
1 franc du ci manqué. Mais bis bu dee xaalisu jàmbur, day jékki-jékki ay 100 000 ak 50 000 di dem te du xam fu xaalis bi jaar, du ko dépenser, du ko génne, duñ ko sàcc.
Te loolu bala mu koy arrivé rek mu yor xaalisu jàmbur.
Waaw kay bàyyi.
Ah boy, loolu garaaw na di.
Fi mu ne nii nag tiit na ci boppam lool, ragal na fi dem na ba mujj gi ñu koy jiiñ yoo xam te ne def ko te moo xam na ni mbir nga ca.
Déet, mais mbir mi yomb naa réglé. Nañ ko déglu ba pare.
Déglu.
Yàlla daa dogal damay liggéey ci multi service, am lu ma dal nag ci sama biir liggéey. Yàlla day dogal ni saa su may liggéey ci xaalis may liggéey dama ci gis manka. Manka bi nag damay jaaxal lool, ndax su dee sama xaalis man du ma ko yëg, mais su dee xaalisu jàmbur, su ma yoroon 200 000 xëy wàcc, su ma wàccee rek 200 000 yi, su ma xoolee danaa gis ni manqué na 50 000. Bi ma ko dalee remarqué léegi yàgg na lool, parce que mën na ay 2 ans, 3 ans. Am na ci xaalis buñ ma mës a dénk bu takku woon lool. Korog bi ma koy réglé ak borom, man korog damaa mujjoon a rus, ndax li ma gën a yéem mooy man xaw ma fu xaalis bi aw, te man yàq defuma ko, wax dëgg fa Yàlla yàqu. Te xaalis bi may liggéey, lu dul li may liggéey fenn dugg fa. Waaye nag liy jël xaalis bi ci man moom damay jaaxal lool. Xam naa ni moom dana jaaxal ci ku koy dégg, waaye man daal li ma ci jaaxal mooy man li ma njort ñàkkul ni am na lu ci rax, ndax su dee sama xaalis man du ma ko yëg, waaye nag su dee xaalis bu jàmbur damay gis muy manqué di manqué manqué bu may yéem lool. Ba bi ci mujj manqué bi ma ci mujjee seetlu ab 50 000 yu ñu ma jox la yoo xam ne koroog nu ne xool naa ko, dem naa ba xool yére yi ma soloon, jàpp ne dama ko waddal, waaye bi ma xoolee ba xoolaat gisuma, mu jaaxal ma lool nag. Ma ci doon ut saafara ku ma ci mën a dimbali, loo xam ne su ma ko defee li ne ci man te di ma yàqal mu deñ, loolu rek laa bëgg. Nii daal noonu la may dikkee daal, mu jaaxal ma lool. Xaalis buy manqué te liy manqué doo xam fu mu dugg te doo xam fenn fu muy jaar. Léeg-léeg damay ber xaalis bi, waaye damay dem ba man dama naan, damay dem ba ne man xanaa daa am lu nekk fi may denc, su ma dencee mu jël ko. Loolu lépp dem naa ba koy xalaat. Tamit jaaxle naa ci lool lool. Jamono jii may wax ak yow, manka bi ma seetlu ci bi ma dalee di manqué ak léegi, gis naa ni lu takku la lool, waaye nag maa ngi sant Yàlla. Waaye nag moom bëggoon naa ku ma ci dimbali ci ñi nga xam ne am na lu leen saa borom may, ñoo xam ni lu mel nii ma wax danañ xam li koy saafara. Bëgg naa ku ma ci dimbali lool. Lii moom gis naa ne su dakkul mën naa dem ba mën naa cee ñàkk sama liggéey, ba danañ ma jiiñ loo xam ni man leer na ma lii defuma ko. Lii nag moo doonoon samay aajo.
Dégg nga Ndiaye.
Ñàkk ci liggéeyam sax mooy conséquence bi ci gën a tuuti.
Waaw.
Mën nañ ko cee tëj.
Ok.
Buñ la joxee xaalis mu am lu ca manqué, mën nañ la cee tëj. Léegi nag man li ma koy xelal mooy bu mu jegee xaalisu jàmbur. Waaw, ah yow xam nga ne lii boo ci jegee ndogal fekk la ci. Te yow li waral ndogal li munoo ne lii moo ko waral. Donc day moytu nag xaalis. Xanaa xamoo paas am na ñoo xamante ne ji munoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ñuy liggéey ci xaalis. Parce que xam nañ seen bopp. Waaw, ñoo xamante ne ji bu ñu yoree xaalis day mel ne da leen di lakk. Ci nga bokk, day mel ne da leen di lakk. Maanaam gisoo am na ci sax ñoo xamante ne ji buñ meree leen rek mooy giifal seen mer, mooy dugg ci marché ak magasin yi di jënd rek.
Jënd daal lu ñu soxla woon dañ koy jënd.
Shopping rek. Gis naa koo xamante ne ji tey bu meree doo ko wax xel mi giif, doo ko wax mu mën a comprendre, doo ko ne demal jàpp julli, déedéet. Moom bu meree daal na gàddu carte gabam wala mu yor enveloppe am dugg ci magasin yi di jënd rek, di jënd rek, di jënd rek, ba lam yor jeex mu génn. Xaalis ci boppam mooy seytaane. Xaalis ci boppam mooy, gis nga li ñu naan un mal nécessaire. Boo ko amul yàqu nga, boo ko amee gën ngaa yàqu. Comme nag moom loolu mooy problème am, na bàyyi xaalisu jàmbur yi bu mu ci liggéey.
Na yem ci xaalisam.
Wala mu bàyyi ci liggéeyum xaalis kon.
Moom laa la wax. Poste buñ ko teg, ay daaj weñ ak yëkkati weñ ak wiiseeg bind ak yooyu yëpp mën naa nekk, mais bu desul dadul compter xaalis tem xam ne ndogal a ngi ci, na ci génne loxoom ba mu set wecc, le temps que muy jéem a wut saafara wala muy xam li ko dal lan moo ko ko teg. Parce que fii Sénégal nag moom, lu ne mën nañ la ko muñal ba mu des nga sànq seen xaalis. Laa ilaaha illallah. Lu ne lu ne lu ne mën nañ la ko muñal, dawal ci yërmande, doxal ci mbokk, wane ci gëm Yàlla, mais bu desul dara lu dul xaalis bu sànku, trian lañ lay def. Ak loo jub nag, loo jub jub jub, trian lañ lay def.
Wax nga dëgg de.
Moo tax na moytu rek.
Ndiaye, l'argent ne fait pas le bonheur. Loolu kan moo ko wax? Maanaam kan moo ko créé daal?
Tama juddu fekk ko fi de.
Boo ko seetee ba ci biir, musul yor de.
Musul?
Musul yor.
Ki wax lool?
Waaw.
Ñu dem.
Ki ne l'argent ne fait pas le bonheur.
Ñu dem, ñu dem.
Bu deful nag sama genre gi la rawoon rek, cas social ba yàqu.
Non, xëy na peut-être li mu bëgg a wax mooy xaalis doyu rek ngir mën a nekk ci bànneex.
Ndiaye, l'argent ne fait pas le bonheur moom saay. Ah, Yàlla baax na. Ma ne am na benn ndaw boo xam ne xel mi dafa sutante. Ay mbokkam fekkee xam nañ ko, naa la woon photo yeeg vidéo yi après. Dafay jël ay taxi, maanaam dafa correct nii ci jëmm, mais xel mi daa xaw sutante. Souvent day jël taxi waxaale ak moom ba aéroport 40 000 AIBD. Ba taximan bi jël ko yóbbu ba aéroport. Ci ngay soog a xam ne kii.
Astafirullah.
Lii laa lay wax. Def na ko taximan yu bari nag, bu ci mujj dañ ko naroon a dóor, benn taximan moo ci intervenir, jël na fi nit principal dem ba police parcelle, wàcc ne ko man daal xaaral Macky Sall ñëw naa la fay.
Muy
Nii xam nga nag taximan boo jógee fii dem ba aéroport fay péage, jënd gasoil yëpp, nga yóbbu ko ba aéroport naa ko Macky Sall ñëwee naa la fay, loolu tam problème la. Bu fekkee ay mbokkam daal gën nañ ko.
Waaye déet, mais xam nga aussi tamit taximan yi, man d'accord naa. Doo xam ne doo gis nit nii rek ne àndut ak xelam.
Waaw.
Mais boo duggee ci oto bi diggante Dakar ba aéroport, dana def baa mu wax loo xamante ne ji war nga ne kii suñu yeggee du ma fay.
Moo nekk nii.
Ay waay.
Mooy ndaw si gis Moo nekk nii.
Ma xool. Xam nga kii tamit nag doo ko gis mukk mukk, moo tax ndeysaan ki pànk na de.
Waaw, moom daal nañ moo tax xam naan taximaan yi tamit.
La ilaha illallah.
Waaw tamit njaay nag course taximaan 40 000 moom saa yi.
Waaw, mais lii sax waruñu koo def, ñu ko filmer nii sax tooñ nañ ko.
Waaw.
Muy yéen ma ngay sumeeku di.
Yaakaar naa ne est-ce que du benn alkaati moo ko.
Non, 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 buñ ko filmer quand même. Non, doo nit bu tàggoo xelam doo ko doo siiwal.
Gis nga kii am na ko ci fekkee jaayee ngi muy naan loolu fekkee naa ko.
Waaw, mais na ko mbokk yi jël quand même.
Waaw, nañ ko jël.
Na ko mbokk yi jël.
Moo gën a wóor.
Na ko mbokk yi jël, waaw.
Moo gën a wóor. Sinon
Xam nga ñëw tamit jële fii taxi, embouteillage bi, carburant bi, coono bi. Benn jour mës naa laaj benn taximan lu tax ngeen ñemee njëkkante ci tali, mu ne li ñuy toog moo yàgg.
Li ñuy toog fan?
Ci oto bi moo yàgg, toog bi moo yàgg yàgg goo xam ne pour ñoom.
Waaw.
Ja ñoom dañuy dem rek.
C'est-à-dire que et puis nag ñoo xam nga ñoom boo ñëwee waxaale ndeysaan ba ñu xam ni jël nañu loo xam ne mën nañ ci fay seen versement ak seen course journée aussi tamit ñu mujjee ci ay Macky Sall bu ñëwee naa la fay.
Non, kii moom kii moom maanaam kii soxna si moom paas amul dara loo ko mën a wax.
Bu nekkee dañu warul
Li ko dal sunu borom a ko teg. Léegi nag li may bañ mooy ñu duma ko ci.
Ñu gaañ ko de.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ne nag moom duñ caaxaane yooyu de, dañuy yaakaar sax ne ay plan la teg wala mu li mu def moo ko tey.
Dina mel ni ndaw sa génnoon rek jël taxi bi fekk solul dara de, taximan bi gees du ko xool rek, mu naan ko yow xanaa mosoo gis ko solul yére, mu ne ko man du lool de, fan nga xaalis bi mu may fay foo ko denc laa bëgg a xam.
Ja bu plateforme transfert d'argent yi xewagul.
Déedéet, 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 loolu yàgg.
Fu ñu jëm?
Jajaa mii. Barki démb ñu ngi fi doon wax caam infographiste ci wàllum jëndum njaay ak iPhone ci internet bi. Jajaa moom ab jigéen la bu créé groupe am nattu iPhone, nattu téléphone. Ndeke yoo jajaa nattul, nattantuwul, nattaalewul, fekkewul sax fu ñuy nattee. Dóor na leen dem yoonam toog. Jajaa ko woo doo ko jot.
Nit ñi dañ doon natt ci moom.
Waaw, ci internet bi.
Pour que teggi am téléphone.
Waaw.
Mu dajale xaalis.
Léegi jajaa nag daf leen a peeg ba ñu ñëw, mu njëkk a teggil kenn. Pare na ca. Dem jël benn logo butiku jàmbur koo xam ne dafay jaay téléphone. Ne moo kooku ñuy liggéey, ndekete kooku xamul kuy jajaa, gisul kuy jajaa.
Mu yóbbu seen xaalis.
Tir.
Kii da ko def.
Déglu.
Ndaw si mi ngi tudd Jaja Fall, moom mooy profilam ci Facebook, waaye Mame Diarra Fall moo nekk ci pièce d'identité bi mu ma yónnee. Man dafa def tontine ci groupe de vente yépp yi nekk ci Facebook bi la dugal tontine portable Galaxy S9 plus 64 giga. Léegi bi mu ko dugalee, def natt bi 1000 francs par jour, 5 jours yu nekk 5000 francs ngay natt, kenn teggi, mu nekk 19 participants, 95 000. Mame Diarra bi muy def tontine bi daf ne portable yi scellé la dans sa boîte avec tous ses accessoires, moom la publier. Donc ñun ñëpp ñi intéressé wu contacté ko, mu créé groupe WhatsApp. Ma ne leen na ñëpp dugal seen pièce d'identité, moo gën a wóor, comme ñun xamante wuñu. Mais nag kenn dugalul pièce d'identité. Man mii moom dugal naa fa sama carte professionnelle. Moom ci boppam ma ne ko: "Mame Diarra, da ngay dugal sa pièce ci groupe bi." Mu ne ma: "Waaw, d'accord." Dugalu ko. Ma jël ko PV ne ko: "Mame Diarra, est-ce que mën naa am sa pièce d'identité?" Mu ne ma: "D'accord." Mu envoyé ma pièce d'identité bi, moom laa la jox nii. Léegi natt bi mu ngi commencé woon le 30 janvier la woon première tegg bi. Le 30 janvier ñun ñëpp ñu natt 5000 5000, mu def tirage, def vidéo, dugal ci groupe bi ne diw moo génn, benn femme bu dëkk Diourbel. Femme bi génn, mu livré ko le surlendemain portable bi. Bi portable bi demee, femme bi dugg ci groupe bi, dugal photo yi ak vidéo ne Mame Diarra kat portable bi ma livré du portable bu bees, comme ni mu ko waxee woon, scellé dans sa boîte. Ma ne leen Mame Diarra ci boppam dafa def erreur, ndax erreur weesuwul nga dugal ay nit ci dara ba pare ne leen lii la, fekk du loolu. Mame Diarra mu ne man maa juum, maa ngi jéggalu. Ñu ne garaawul, kon nañ ko baal, dafa juum. Léegi nañ waxtaan ak moom, ku teggi soo bëggee nga dolli xaalis, mu jox la scellé dans sa boîte. Ba le 4 janvier teggiwaat, Mame Diarra defaat la même chose. Ñun ñëpp envoyé nañ ko message kii natt de, ñëpp envoyé nañ seen xaalis. Am na ñoo xam ne ci natt bi dañoo bokk ñaari loxo. Kon Mame Diarra li mu yóbbu ci xaalis bari na ci 19 personnes. Léegi deuxième sortie bi, c'était le 4 janvier, kenn gisu ko, kenn déggu ko. Ba le lendemain mu dugal vidéo ni diw moo génn, muy benn xale bu góor. Le 5 ba le 9 ne waa teggi, ñu nattaat. Ndekete ki teggi ci le 4 boobu noonu, deuxième loxo bi, ki ko teggi jotul téléphone ba nii may waxee ak yéen nii, jotul téléphone. Le 9 di waat teggi, envoyé waat nañ suñu xaalis Mame Diarra, gisuñu teggi, dégguñu teggi. Le 10, le 11, le 12, le 13, ñi woo Mame Diarra, kenn mënu koo jot. Ma dugg ci groupe bi ne leen Mame Diarra comme kenn mënu koo jot, man capturé woon naa benn profil bu mu defoon, Yes DG Shop. Mame Diarra dafa waxoon ci boutique bii lay liggéeyee, waxul dëgg. Man damaa woote foofu, bi ma wootee ma jot assistante waa ji. Assistante bi ne ma DG de nekku fi sax, il est hors du pays. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu ne ma mais tu peux le joindre par WhatsApp. Waa ji ma woo ko ci WhatsApp bi, jotuma ko, ma vocal ko. Waa ji dafa tiit parce que nee na ma du yow dongu yaa ma wax lii, am na beneen groupe bu ndaw si créé woon boo xamante ne ni expliqué nañ ma lii. Kon Mame Diarra arnaqueuse bu mag la, ba pare di utiliser image yu jàmbur, muy image yu Yes DG Shop. Yamul ci loolu, dara wóoruñu ndax Mame Diarra Fall mii carte d'identité bi mu ñu yox ndax Mame Diarra Fall la wala carte d'identité keneen la utiliser, te numéro yi yëpp ko ci woo doo ko jot. Léegi nag ñun dañu décider porter plainte parce que Mame Diarra def na ay victimes yu bari. Bu fekkee ne mu ngi ñuy dégg, Mame Diarra nañu delloo suñu xaalis. DG Yes Shop bii nii moom nee na porter na plainte ñaari yoon, mais ba léegi amagul retour.
Gis nga Mohamed. Yenn saa yi nañuy jàkkaarloo ñuy waxante dëgg na quoi. Yii nii yëpp ay xeetu caaxaan la rek. Ah mais waaw, man Ndiaye, man même bu dul dara, même su ma la xamee sax, bokk maa ak yow ay nattu ay téléphone, sama xaalis man maa ko moom. Mais même bu dul am na fi ñuy jaay téléphone ñoo xam mën ngaa dem ci ñoom nga versé ba mu mat nga jël sa téléphone. À quoi ça sert nga jël sa xaalis di ko dugal foo xamante ni yow kii mosoo koo gis, xamoo ndax mi ngi Sénégal, xamoo ndax nekk fi, carte d'identité bi mu la yónnee wóor la ndax moom la wala du moom?
Xam nga loolu mooy problème bi nag, c'est-à-dire foo dem paas problème am na fa. Gis nga ñooñu nga ne dañuy yor ay boutique di jaay téléphone.
Waaw.
Nit ñëw na fa commencé verser daaw ba ren mënut a fexe ba matal.
Waaw.
Nit versé na fa ba matal, téléphone ba mu commandé woon amatu fa. Nit ñëw na fa jël téléphone jàmbur war koo mottali ba léegi fayu. Problème bi mooy nit ki boo bëggee noppalu ci àdduna da ngay yamale say bëgg-bëgg. Am déet? Yow xam nga ne Alizé bi nga bëgg 20 000 lay jar, demal wuti 20 000 jënd Alizé buy jar 20 000.
Njaay doo xale nag. Vas-y, waaw.
Ñu dem, ñu dem. Kii mu ne moom sëra ma ko yàq.
Keroog fii la ñu toog, man yow ak Abba, di waxtaane xale boobu am 12 ans, ñu doon wax ci ay waxum te muy sëy ak ay kii ak yooyu.
Effectivement.
Kooku sax dama lu may fàtte, Ndiaye. Yaay ji am na ay numéro yu ma ko yónnee, mais dama gis depuis lors connecté wul. Bu fekkee mi ngi dégg, mu xool téléphone am, yónnee naa ko ay numéro.
Mooy ki doon wax naan doom ji day sëy ak ay mala.
Mangoog.
Te léegi mi ngi dem ci moroom xale mam yu góor yi.
Merci.
Ah d'accord.
Ba ngeen di posé wu la question naan fan la xamee lii à cet âge.
À cet âge.
Kii à 10 ans la ko sëram jàpp di ko tëddee ba boobu am 20 ans.
Déet waay.
Bu mu bokkoon ndey ak baay.
Moom waa ji.
Sëy moo ko ci génne, moom daa dem ba obsédé ci sëram moom.
Kan moo sëy? Sër ba?
Waaw.
Mais sër bi moo ko doon sàkku.
Du samay wax de.
Bi muy am 10 ans.
Waaw, ba bi mu am 20 ans, xaw ma 23 ans.
Mu dem ba nga xam ne léegi moom gis du gis lenn lu dul sœur bi.
Waaw.
Mais ñaar ñu bokk deret nag, lu loolu mën a doxee seen diggante?
Lan moo tax ñu génne mot inceste? Le mot inceste dafa exister. Pourquoi? Loo gis mu nekk ci ñu koy wax rek, ça veut dire que lu am la.
Gis nga nag paas. Sœur bu mënee nopp rak frère, wala frère mën a nopp rakk ba ñu mën a ànd ci di yegg fenn fi.
Wala bàyyi mën a nopp doom.
Boo seetee ba ca biir a biir juru ko, mën nañ ko indi nag ne ko sa doom la. Mais loolu xel nangu ko.
Njaay, xel nangu ko.
Non, nit day seexlu deretam.
Njaay.
Waa ñu dem.
Ñu déglu.
Ñu déglu waa ci.
Sensibiliser parents yi, surtout parents yi, ñoom moo tax sax may wax xalaas bee mi. Waaw, di leen wax ñi gën a vigilant ci ñi ñuy tuddee ay sœur, cousine, bon, lépp ni ñuy gën a bàyyi xel, parce que man mii di wax ak yéen tey jii, may wax ak yow ni j'ai 34 ans, te bi ma amee 10 ans la ma sama grande sœur bu ma bokkal ndey ak baay di ma tëddee. Yàgg na, dem naa ba am plus de 20 ans, xàmmee xam lépp, mais boobu xaw ma qu'est-ce qui se passe, mais j'étais obsédé par elle. Mënatuma woon a def dara lu dul fu ma ko fekk damay tëdd ak moom. Mu nekk nag mbir moo xam ne sonaloon na ma torop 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 torop. Comme ni ma ko waxee léegi, j'ai 34 ans te affaire bi mi ngi ma dal depuis ba ma amee 10 ans, mais depuis jour boobu ba léegi nii amatuma sago ci jigéen. Donte nag Yàlla mi mooy suturaal, ndax musuma violé jigéen, musuma ko def sama àdduna, musuma sekk ak benn jigéen boo xam ne li ma koy def neexu ko. Kon Yàlla mi mooy suturaal ci côté boobu noonu. Bu ñu ay mag ak rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, kon garaawul. Boo bàyyee sa doom 10 minutes, sa doom bu góor 5 max 10 minutes ci biir nekk moom ak jigéen, muy sœuram, muy cousine am, muy bon, maa ngi leen koy ñaan de grâce, de leen vérifier lan lañ nekkee ci biir néeg bi, ndax man mii di leen ko wax dama ko dund. Donc je vous parle en connaissance de cause. Te yàgg naa di déglu xalaas, di dégg ay sujets yu gën a sensible, ma xam ne ñii dañ koy wax pour wàcce poids bi ñu chargé woo. Mu nekkoon secret boo xam ne dama ko noonu yóbbu ba sama biir bàmmeel. Dama koo wax pour sensibiliser parents yi gën a vigilant ci seeni doom. J'ai fait une erreur parce que bi ma demee ba xàmmee ràññee, mënoon naa ko dénoncer, waaye nag j'étais vraiment obsédé par elle, topp sama bànneexu bakkan, seytaane mën ma, man nit ma continuer di ko def. Dem na ba léegi moom laajatuma ko, man maay dem di ko jox gratuitement fu ma ko fay, matin, midi, soir. Ba amatuñu woon heure wala yooyu pour kër gi libre rek, ba pour ñu war nañ mën nekk suñu bopp. J'ai perdu mon père à l'âge de 4 ans. Du coup je vivais avec ma mère, elle s'occupait de nous, moom moo doon def lépp. Du coup du woon nekk si kër gi lu bare bare bari, te moom suñu cancer boobu moo daan veillé si ñun en fait. Moo tax seytaane mën ma ñu dem ba àgg foofu noonu. Bi mu marié wee la ñuy soog a arrêté affaire yooyu noonu. Bi ñu demee ba mu demee ba marié moom, ci la ñuy soog a arrêté affaire boobu noonu, parce que xam naa ne tamit jabaru jàmbur jàmbur du ca, ndax léegi xam naa, ràññee naa, xam naa ne léegi magum jëm laa. Te li ma si gën a dimbali mooy après dafa dem sëy, xanaa nag doo dem di ko fekk kër jëkkëram. Loolu moo ma suturaal, Yàlla dimbali ma, moo tax après ñu dem ba bàyyi loolu. J'ai des copines, mais ñoom sax duñ ma doy, parce que nu may soxlaa sama bopp day je sais pas quoi, xaw ma nu mu demee noonu. Man pour man war naa mën a def rapport sexuel chaque jour. Affaire bu garaaw laa lay wax ni grand, damay dem di gis ay pute à chaque fois, te loolu yëpp moom moo ma ko teg, parce que amaana man su ma kiwul woon loolu noonu, xam nga ci âge boobu noonu, 10 ans, loolu c'est trop tôt.
Njaay.
Mais lii ñi koy dund ci réew mi bari na.
Daay laay la suba du ma def dossier ci vendredi bi sax. Mag ak rakk, papa ak doom. Bi ma ci déggul lu bari de mooy xanaa yaay ak doom, mais papa ak doom moom.
Waaye nañ leen may nit ñi, xam nga histoire yu mel nii paas. Maanaam wax ko du tee la amoon am. Mais dana tax sa xol féex. Dina tax ñeneen ñi koy def bàyyi ko. Dina tax ñi koy dund mën a am courage muñ ko. Allo présidence.
Jox ma sama numéro pare.
77 157 17.
Waaw.
Ay jeex, allo présidence, Abdou Thiam.
Jërëjëf waay.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République bi nga mooy demeure historique sur la quartier de Capitale Capitale Sénégal, construit en 1912. Sama départ waxoon naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 89, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012, ñu ñam fa ñamaat ñu xaaran ba xam ki woote bëgg jot président ko la fa lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér. Soxna si, tur bi?
Ma ni mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Ma ni tur bi fàttali ma ko.
Kii de dégguma, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Kii de daa mel ne yaayi papa.
Mana yaayi Papa Loum, mana yaayi Papa Loum.
Ah waaw, moom.
Mana yaayi Papa Loum.
Waaw, déggees na la.
Mani mana yaayi, waay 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 nag kii moom, mana yaayi Papa Loum.
Waaw, ma ni dégg naa la de.
Ay waay, Jaara jaag kii de moog Jaara jaagayam. Ma ne.
Ma ni maa ngi lay dégg de.
Ah, yaa ngi may soog a dégg.
Waaw kay, maa ngi lay dégg. Dama ni.
Waaw.
Lan moo waral woote bi?
Nga ni lan moo?
Waral woote bi.
Lan moo waral? Dégguma la de.
Ma ni lan moo waral woote bi nii?
Lan moo waral may wax nii?
Waaw.
Lu waral may wax nii ngay laaj?
Waaw.
Nga ni lu waral may wax lii ngay laaj?
Waaw, lu waral woote bi?
Waaw, man kay dama am lu ma jommal.
Waaw, waxal.
Ndax la ma jommal mooy Maguette Kane.
Ah. Waaw.
Booba ba léegi nga ni danga nu boole. Te tubaarkàlla Maguette bu ma ko woo du ma jël. Boole koog nag di ma coupé fax fa nag faf nag.
Ah, yow mbaadu kon Maguette dalaa kii doo jotoo ko ba léegi nii?
Maguette de wuute nag Jaara jaag, Jaara jaag de ku ko woo mu jël la wala borom Baxdaat.
Kon ba nii nii jotoo ko?
Nga ni ba?
Ma ni kon ba nii nii jotuloo ko?
Ah, nga ni jot naa ko, dama koy nëbb. Lu ma ciy nëbb? Lan laa ciy nëbb rek?
Ca Yàlla.
Man lan laa ci war a nëbb rek ci jot ko di la ko nëbb ak lu ma ci nekkal man? Nii rek ngeen di def, ku wax ngeen yàq ay waxam, sensé ay waxam, wax la leen neex.
Ah.
Jotuma ko te dafa ni woon dana ma dimbali, te booba ba léegi maa ngi toog di xaar ndimbali, dara dikkul.
Ca Yàlla.
Te loolu tegu ko fenn laa wax. Maguette Kane ba mu xamee ni yaayi Papa Loum intéressé wu ko, waroon na koo teel a wax. Waaw, waroon na koo teel a wax. Ma xam ni intérêt moo nekkul ci man ak moom, ndax ku dégg Papa Loum xam ne cadre la ci réew mi. Kon bu ma dee yaayam ñu war ma jox sama gëdd. Dafa jaadu.
Waaw, maa waaw, baax na.
Dafa jaadu.
Waaw, léegi ma ni ma man dinaa ko fexee jot.
Nga ni?
Dinaa ko fexee jot.
Waay waay, defaral sa nopp yi nag yawit nag. Kenn xamut li waxoo ba woo.
Dama ni dinaa ko fexee jot.
Di nga ko?
Dinaa fexe nu ma ko jotee.
Di nga ko jot?
Waaw.
Waa, jéem koo jot de. Maguette Kane mii daal ndekete moom tubaarkàlla, moom it moom du jël kenn téléphone, du jël massage fu mu ko teg. Ah, lii baaxut.
Baax na, jërëjëf.
Lii rafetul, jekkul.
Baax na. Man wax ak kuy noppam neexul moom day doy waar trop. Ma ne mais mère, votre correspondant ne peut être seul pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
La yaa ngi ni patt rek de.
Dama ni.
Yaa ngi ni patt de.
Dama ni wax ak kuy noppam neexul moom dama ba coono la. Ma ni.
Déggaatuma la de.
Pare naa ca, man noppi naa ca.
Waxal ca kaw.
Ma ni noppi naa ca.
Ah.
Jërëjëf, jërëjëf.